Ko xaar pour bëgg a waxtaan ak moom. Zarko romb ñu da dem entraînement. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais ñu ngi lay fay di kontaan sa teewaay. Di la ni kontaan nañu bu baax ci teewaay bi nga teew di, parce que ñun lii moo ñu war, mooy suñu liggéey. Donc amul leneen lu ñu war lu xëy liggéey.
D'accord.
Comme que farata bi jàll na, l'essentiel bi jàll na. Donc après gars yi dañuy toog barkeelu barkeelu nga xam ne mu jig ñu. Barkeelu nañ ba pare, dañuy dem liggéey.
D'accord. Ñu gis ne ba nga jógee voyage yàggul. Tey da nga ñëw sa ginnaaw la sa madame amee doom. Ñu gis ne mbokk yeeg ñëpp dañoo ñëw pour feetoo ak yow. Zarko, kon li may war ni carrément le 17 moo ko gën a ñor.
Waaw, loolu moo ëppal importance. Malgré lii neex na ngeen mbégte la. Xam nga lu nekk la ci àddina. Mais ci bopp bi am na loo xamante ni moom ëppal solo quoi.
D'accord.
Si.
Zarko dafa gis Diène Kaïré état physique am, wala dafa jàpp tey li ñuy dégg polémique bi que ni Zarko fonkul combat bi ndax booy bi looloo tax tey.
Les gens qui disent ça, ils se trompent énormément. Ñuy wax loolu ñu ngi juum bu baax a baax a baax. Man li ma la doon wax dès le début, Zarko dafa ñëw pour roi des arènes. Ci loolu laa taxaw ba léegi, sama tànk fi ma ko teg ba léegi teggiwu ma ko. Mais Diène dafa bokk sama yoon. Combat yi may jël lépp dañoo bokk sama yoon.
Ok.
Donc sama yoon ku ci bokk rek may xaar.
Ok.
Waaw, parce que ñëwuñu pour foo, ñëwuñu pour dugg ci ay détails ñàkk fayda. Dañu ñëw parce que ay sportif lañu, ay professionnel lañu. Donc suñu yaram lépp lu muy laaj xam nañu ko te dañ ko koy jox, te incha Allah bu neexee Yàlla ndam li dinañ ko jëli indi ko mu sedd guy ñëw sama kër ngay ñëwaat.
Mais adversaire yi nga doon bëree ak Diène Kaïré, gis nga Diène Kaïré yokku na maas.
Non, da nga naan adversaire yi Diène Kaïré doon bëreel ak Zarko.
Ah.
Man du ma génn mbër yi. Moom xam na lu tax muy yokku maas, xam na lu tax muy liggéey, parce que xam na ni il a devant lui un très grand lion.
Ok.
Pas un lion soo ni un lion boo xamante ni dafa jeexal.
Mais gis nga changement, Diène Kaïré mi ngi ci état bu baax.
Non, mais loolu laa koy ñaanal moo am wér ak wér la, gën a changé, gën a pare, comme li ñu waxoon ñu ne waa Pikine. Dama ne la moom na wér, ñëw indi wér, xam nga indi mat, Yàlla moo ko jàmm mu ñëw ci làmb ji, ñu bëree ma daan ko incha Allah, xam nga ñëbi si waat Grand Yoff.
Mais dafa am loo ma waxoon, nga ne ma Diène lu mu gën a diis mu gën maa arrangé.
Gën ma arrangé, waaw.
Lan wax jooju, est-ce que ba tey yaay? Mais gis nañu tamit dafa am doole, du question mais dafa
Non, Yàlla rek am doole, Yàlla rek am doole, mais doole jaaxaluñu. Non, ñun dañu yaru ci ñu am doole, dañu yaru ci ay ponkal, ñu tarbiyu ci ñoom, comprendre nga ba tey.
ah.
Kon doole jaaxaluñu quoi, yóbbul suñu xel. Moom xam nañ tax mu yokku, ñu ko téye xam nañ lu tax mu yokku ko, parce que xam nañu adversaire bi ñu am.
Ok. Mais Zarko, est-ce que combat bi ñi nga daan bëree, bien vrai que da nga dugg Fass duggaat fa, mais ñi nga daan bëree ak Diène Kaïré, est-ce que amul changement?
Waaw. Bii moo gën a nooy, bii moo gën a nooy, bii moo gën a nooy.
Nga ne Diène moo gën a nooy.
Billaay wallaay, gis nga place mbooloo boobu ma doon wax, moom moo egg si nii, bii tàng muy peer.
Ah. Ah. Mais tey bu ñu nee ci cadre bëre, ñu ngi naan Diène Kaïré moo gën a coriace bëre que ki nga xamante ne moom mooy Zarko.
Billaay wallaay. Waaw, mais ñooñu mooy ñi nga xamante ne xam ay fansam lañu rek, mais amateur làmb yi duñu xaw noonu.
D'accord.
Ay amateur làmb, ay fansam rek ñoo wax ne lu neex seen mbër. Mais moom ci moom xam na ne Zarko ko dàq bëre, moom ci moom xam na ne Zarko ko dàq xeex, moom ci moom xam na ne Zarko moo ko gën a pare.
Kon moom lan lañ ci combat bi?
Moom xam nga fecc fecc bi, wax wax bi, encaissé, comprendre nga, après ñëw moom daal combat bi le matin 8 heures ba 16 heures moo borom.
Mais moom nee na moom wax ji la la bàyyeel, moom jëf bi lay def.
Non, yo hablo et yo lo hago, todo lo que digo lo hago. Lépp lu ma wax maa ngi koy def. Bi ma ñëw ci làmb ba léegi ñu dégg loolu xam naa ko tekkil. Dama la dama ne la Zarko Zarko dañuy gisaat leneen ci Zarko.
Mais état bi nga daan gis ak bii dafa am changement. Taw laa wax.
Man pareegu ma sax, bu gisaguñ dara. Waaw, dinaa leen wan ni bu dee doole wala muscle wala ngande, ñun doomu ñooy lañu. Ñaanal ñu gudd fan rek.
Mais sax ñu gis ni chaque jour damay gën a yokk coow, macha Allah, nee naa la sa retour.
Waaw, mais dëgg ma la doomu ñooy la.
Mais Zarko, yow lan mooy sa problème? Ndax yaa ngi nekk ci guddi gu bët sa tugul jël xale bu nekk si yoon, lu xew lan la?
Waaw, mais gis nga loolu noonu, soo ma ko mayee question boobu ñu stand by ko ba ma jooy jooy muuru ba pare.
Ah. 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 Waaw, mais moo tax ma laaj sa coow chaque jour.
Non, man parce que man jour événement naari laa judd.
Chaque jour
Man coow ak xeex ak xuloo kese laay topp. Man topp ma keneen.
ok.
Man ku am jàmm nañ ko téye, sa jàmm téye ko. Voilà. Risque, man bu ma bàyyee seen dee laa gën a xam luy risque.
Diène Kaïré ñaawu ndaw.
Bu ma meree, bu ma génnee école seen dee, ñu lay tegal ay problème mu koy tële, du ma ko mën a résoudre, laa ko bàyyi dem jàngi xeex.
D'accord. Pour gis nañ lépp day facile ci yow.
Yow man la sama kër ngay ñëwaat.
Ñaar yëpp.
Ñoom ñaar yëpp sama kër ngay ñëwaat.
Sama kër ngay ñëwaat. Man maa la wax loolu te bindal.
D'accord, comme que da nga nekk si yoon di dem entraînement, fi may jeexalee ak yow, dama la jëloon ci Modou Lo Ama Baldé, nga am loo ma wax. Ñu gis ni li ma waxoon dafa ñëwaat. Zarko dafa xam Modou Lo ndax gis nañu teg ànd ngeen, dëgg la, mais lan moo taxoon nga wax ma ni Modou Lo booy yëpp mënuñu koo yëngal, lu xew? Lan moo taxoon nga wax ma loolu?
Non, parce que daf leen dàq bëri, ëpp leen doole, ba pare ëpp leen fit ci biir géew. Loolu kese la. Daf leen dàq bëre, ëpp leen doole, ëpp leen fit ci biir géew.
Ok.
Te ba pare mën bëre, man ma xam qualité bëre yi mu yore. Du qualité boo xam ne dañ may wax wala damay toog di seetaan, mais dañoo jàppante. Modou Lo li nekk ci moom maa ko def ci moom, man li nekk ci man moom moo ko def ci man. Waxin la nag dafa laaj déggin.
Mais combat bi déggante ngeen ci yéen ñaar?
Wallahi azim, ba tey nii ma wax ak yow, à part démb ci guddi bi ma woo di ma ndokkale ba pare yónnee fi Ibulaay, ñu koy remercier au passage, mu jox Ibulaay xaalis bu bëri mu ñëw indil ma. À part loolu, maanaam boog ñun liggéey la ko xam moom la may dégg ci jàmm rek, man ma koy dégg ci jàmm. Barke Serigne Bamba, moom xam na li ma ko yéene, man xam naa li ma yéene. Donc le reste moom xam nga garaawul quoi, parce que ñaari nante la ñu.
Mais Eumeu Sène Tapha Tine, nan nga gisee combat boobu doon dëgg?
Waaw, mais ñu noonu lu waroon am la rek, lu waroon am la rek. Nga xam ne grand bi Eumeu Sène def na tout les lépp lu mu mën. Comprendre nga, peut-être yàlla moo ñëw, xeex na, bëre na, mu nekk bés bu mu war a ñàkk, ñu koy encouragé, xam nga, di féliciter Tapha Tine, xam nga, ci victoire bi, di ko ñaanal mu jikko ak jàmm.
Mais nan nga gisee slogan Modou Lo bi sans takk? Ñu gis est-ce que Zarko mën nañu ko xaar ci combat am Diène Kaïré?
Waaw, mais yow xanaa sans takk, waaw, c'est normal parce que combat royal la, mais Zarko bu ñëwee léegi sans takk lay maye de. Ah, xanaa doo xool.
CNG ñu gis ni dafa def benn acte ndokkeel ñaari mbër yi, jël xal li mu leen li nga xamante ne daan bi ñu tegoon seen kaw, muy seen kii xaalis bi ñu daggoon, mu joxaat ko ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé ak Modou Lo ci fair play. Yow loolu nan nga ko gisee?
Ah mais làmb jooju moom, man moom dafa doon CNG moom moo dagg Ama Baldé laa dagg, mais parce que Modou c'est le roi.
Roi kenn mu dagg.
Le roi dafa war a am lu mu ëppalee yeneen mbër yi, dafa war a am pourcentage. Ñun bu ñu amee 100, moom dafa war a am 130, parce que moom mooy roi. Kon moom Modou waruñ ko tudd sax di wax ay dagg, parce que moom niveau am dépassé na ay dagg. Xaalis boobu ñu ko yónnee, leer na ma ni man moom mooy li mu enveloppe bi mu yónnee, parce que il m'a envoyé un enveloppe bien grossie.
Ok.
Si.
Kon yow acte bi CNG def, d'accord nga ci?
D'accord naa ci, lu rafet la lii, mais combat royal la. Donc acte bi CNG def sax, pour man c'est dafa xaw a tuuti. Ñoom waroon nañ ko def bés bu rëy, waa Pikine ak waa Parcelles ñëpp ñëw toog, waa CNG décoré leen ci kanamu seen kanamu nawle si.
Benn butéel bi moo ko déggee, gis nañ seen mbokk mbay di ko kaas benn butéel bi.
Mais CNG aussi dañ leen di lancer un message rek que bu ñu yàq culture làmb, parce que làmb yooyu noonu kii la, challenge la ci, daf ci baax, mooy loolu mooy cafka làmb. Am na ñoo xam ne loolu moo leen indi stade, yu saf yooyu noonu, yu xajam yooyu moo leen indi stade, parce que làmb ji benn 5 minutes la, bu yàggee ba yàgg 3 minutes après mu jeex. Mais fecc bi ak aar bi ñu ci bëri loolu moo leen indi. Nañ xoolaat ñu lañ koy gën a organiser rek, bañ a dugg ci détail boobu noonu, parce que loolu day wàññi doole làmb quoi. Après bu yàggee dootul doon làmb.
VAR bi noo gisee?
VAR bi c'est bien, VAR bi moom kontaan naa ci, parce que lu normal la, parce que sport fi mu toll actuellement lépp a war a leer. Juum dina am sax, parce que suñu borom rek ko dul juum, juum dina am sax, mais actuellement nii waratul bari.
Kontaan naa ci yow, comme que da ngay dem entraînement loolu la sore mënu ñàkk.
Baax waa, gis nga, kontaan ci yéen, di nuyu ñëpp, di delloowaat njukkal sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Sénégal, monde entier, comprendre nga, nañ ñu ñaanal ay xale rek nekk ci ndaw ñëw pour liggéey pour suñu gox muy Grand Yoff. Di leen wax ni ñu ngi leen di tàllal loxo, di woo ñëpp nag, du ñu lim kenn, parce que wax nañu fu nekk, def nañu lu ne.
Set ñëw na de.
Képp koo xamante ni yow sentir nga ni doomu Grand Yoff la, ñu ngi lay xaar ci làmb ji. Ku sentirul ni ma xam ne yow doo doomu Grand Yoff, sentiroo jàppale Grand Yoff, garaawul nga, yàlla la yàlla yokku en tant que doomu Grand Yoff, yàlla la yàlla dimbali en tant que doomu Grand Yoff. Mais ñu xam ne bés bi bésu Grand Yoff la. Zarko buy génne drapeau Grand Yoff lay génnee, donc ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, comprendre nga, di sant sama maam, di ko ne joyeux anniversaire mère Sall, Sall ngaay lam tooro buur gëde, di ko ne joyeux anniversaire, dundal ba fekkee sama njëriñ, sama yaay maa ko dundal ba fekkee sama njëriñ. Di sàkku ñaan nag ci sama doom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko sàkku ñaan ndam lu sedd guy ci ñaari combat yi ñu jëm.
Ngeen invité woo ko ci ngénte bi?
Jën non, waaw, danaa wax de, mais ba après laa mujj Mbay boobu ñëwoon na bëre, mais jéem mooy orga mooy fête ngénte li, dañ koy invité mu ñëw.
Ñaata mois Ñaata mois nga def fële?
Fee xaw ma ko sax, billaay.
Ani mbaam mi? Dégg naa ay mbaam yu bari nga
Non, yu bëri laa indi, conteneur laa ci indi, mu ngi bi ñoo ma tey.
Mais jéem na bu la neexee nga indi mbaam yu bari bari rangale ko ci biir.
Moom li may indi bu ñu ko lijjanti. Waaw, moom na gérer ni muy jooyee jooyam rek.
Mais yaakaar nga dina Le tigre le tigre.
Yow na arbitre sifflé rek. Bi May naanee ndox bi nii la yombee.
Tigre tigre nga la li nga naan ndox bi.
Ba pare ne ko alhamdulilah.
La waxee tigre de Dakar.
Tigre De Dakar, wax mais xam nga Dakar li tax mu garaaw.
de Dakar.
Grand Yoff mooy bakkan bi. Man su ma ko xojee day dee.
Lu tax moom nee na fi lay fréquenté?
Déggoo ma de. Waaw, na jël waa Grand yi fépp benn la, mais dafa may doom.
Mais jéem nag.
Dafa may titre foncier.
Mais jéem nag ñeme gi mu la ñeme jaaxal na ma de.
Waaw, mais ñeme na musiba, mais looloo ko war. Parce que sinon du am supporter yi.
Ah.
Bu waree yëf ragal fu mu amee supporter.
Ñëpp instant bi ñoo topp ci ginnaaw.
Dakar maay borom. Comme ni woni bakan sa jagi mi jagat, sa jagani mi jagat, sa ari mi arat, sa arani mi arat, simi nangi no boy yo sehil maɓe jaltu. Billahi wallahi haala ka gasi xana ɗo hoon.